Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di jox ku ci nekk wàccuwaayam te di ko baalu ak di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul aam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool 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 tam ànd ak wér, ba naa li nga xam ne naalal na ko Serigne Touba yëpp mu matale ko ba sumb yeneen naal tañ ànd ko moom. Naka noonu tamit nañuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem Cheikh Serigne Touba yëpp rek. Ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Mbokk taalibe yi, tey xam naa comme niñ ko tàmbalee rek, wax dëgg Yàlla, ci liggéey bi jëm ci maanaam guddi gi ñu ne, waaw, muy guddi gu sell, nekk guddi gu tedd lool, te daara ji Diawartoulah TV fas ko yéene dundal, te ni nga xam ne jëwriñ ñi fi jot a jaar tàmbalee nañ ko, muy ñu ci mel ni sëñ Sayer Sow ak sëñ Bassirou Cissé mi fi nekkoon moom, wax dëgg Yàlla ñi def ci liggéey bu am solo. Naka noonu rek xam naa ni moom ci noonu nañ koy wéyale ak jëmm ji ñu àndal muy Serigne Ngagne Dieng, fas yéene dugg ak yéen xëy na laabirante ci soxna soosu di soxna Maymuna Mbàkke ak lenn xëy na ci ngëneelu bis bi, ndax niñ koy waxee rek, guddi gi moom daa doon guddi goo xam ne maanaam daa mat a bàyyi xel lool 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 sax, ndax da ngay dégg ku ci mel ni Cheikh Moussa Ka naan moom la Serigne Touba gënoon a fonk ginnaaw guddi gàmm ba jant fenk, naan durus la daa fanaane gaañe sikkar xasida yay déngoo ba ñuy julli fajar. Ne kon day firndeel ni maanaam Serigne bi maanaam da ko doon dundal lool, te Cheikh Moussa Ka nee na ginnaaw gàmm moom la gënoon a fonk. Kon guddi gu mat a bàyyi xel la. Xam naa kon dañuy daal di jox Serigne Ngagne mu daal di siyaar ak mbokki taalibe rek, nuyoo ak ñoom laata ñoo dugg ci waxtaan yeeg laabirante yi incha allah. Kon xam naa bàyyi ngeen, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziarat bu baax, ku ne sa tur ak sa sant. Bismillahi rahmaani rahim. Wal ASR, innal insana lafi xusr, illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bi haqqi wa tawasaw bi sabri. Alhamdulillahi wa sala abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi. Ñoo ngi ziar mbokki jullit yëpp. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen màggal Laylatul Xadr gi, di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jiitu, muy sëñ Sayer Sow ak sëriñ Bassirou Cissé, ñi nga xam te ne ñoo ñu doon dimbali sànq ci waxtaan yu am solo yi. Leen ziar bu baax, di ziar waxtaan di naan fas yéene waxtaane jàmbaari Sëriñ Tuubaa jooju nekkoon caatu Sëriñ Tuubaa di soxna Maymuna Mbàkke, bëggoon lool, fonkoon guddi gi, xamante ne léppam ci guddi gi la, ndax ban demee ba ko jàppal bis moom dani nañ ko jàppal bis ci guddi gi nii, du ko ci fàttali ci màggal. Kan nag war na bu saa su guddi gi jotee ñu suñ màggalee Laylatul Xadr tamit ñu boole waa ci soxna May, ndax ku bëggoon guddi gi lool la woon. Xamante ni dem nañ ba mën na ni njabootu Sëriñ Tuubaa guddi gi Laylatul Xadr moom lañ ko jagleel. Waaw, ñëpp ko jox ci dalee sëñ Fall ma ko ñaanaloo nag, ak sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Moutala, xam te ne ñëpp daal noo baaxoon bu guddi Laylatul Xadr jotee ñu dem déplacé wu fu nekk dem seeti soxna May ngir fonk bis bi, ngir ànd ak moom ci bis bi, jàppale ko ci muy màggal, xam te ne léppam moom ci guddi gi la. Waaw, tey nag jëmm jooju leen fas yéene waxtaane, soxna May, kan mooy soxna May ak nan la daan màggalee guddi gi. Waaw, incha allah xam naa ni ñu bàyyi sëñ Ousmane mu wéyal.
Ndeysaan, macha allah, macha allah, ba bàyyi ngañ. Waaw, noonu nga ko introduire de, yaakaar naa taw fii xam ne loolu xam naa moom duñ def loolu daal lay delluwaat kàddu gi rek. Xam naa kon nga dikkal ñu xëy na ci yow askanam, xëy na bu ñu déggee soxna May mën a xam maanaam kan mooy waajuram bu góor, moom defe naa kenn réeru ko, waaye kan mooy waajuram bu jigéen akum ñàngam, ndax ginnaaw da nga ni caatu moom mooy caatu sëriñ bi, caat bu jigéen. Kon bu ñu waxee loolu ñàkkul ne kon am na nan fu mu jaar ci ak xam-xam ci ñàng ak loolu noonu yëpp. Incha allah nga indil ni ko ba ñu mën a xam daal soxna May lan mooy ak askanam, akum ñàngam, akum ndawam, maam ci nu mu ko dundee daal. Incha allah rabbi, xam naa nga dimbali ci loolu rek.
Ah, ndeysaan. Waaw, bu ne soxna May nag, comme ni ñu ko waxee léegi, caatu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom moo ñaan ni doomam yëpp moom ay wàll yu lañuy nekk. Waaw, te Sëñ Tuubaa moom doomam yëpp, doom joo mën di jël, lu ko dalee sa taaw ba ci caat mi, doom joo mën di jël doo am benn sikk sooy génne ci moom. Waaw, da ngay mën di roy saa su ne ci moom. Waaw, keneen ku dul Sëñ Tuubaa nag, boo nee boo limee ñetti doomam wala ñeenti doomam wala juróomi doomam, da nga ni kii de jikkoom ji neexuma. Mais Sëñ Tuubaa koo xam te ni doomam ji taaw ba ci caat ak bari bari ñëpp la, ñëpp koo ci mën a jël ay jikko te da ngay jàngee ci moom, te doo ko mas a gis ci lenn ci lu ñàkk fayda. Loolu moom rek la ko Yàlla jagleel. Bul fàttali Maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy seet Sëñ Tuubaa bokkoon na ci ay mandargaam, xam te ne ki muy wër doom yëpp góor ba si jigéen ay wàll yu lay doon. Kon nag xam ne doomu Sëñ Tuubaa yi ñëpp ñooy am, ku ne nag daa am benn rôle booy jouer, ku ne nag daa am benn may goo xam te ni Yàllaa ko may Sëñ Tuubaa mu feeñ ci yow. Waaw, mu ci dafa dalee ci sëñ Mourou Moussa ba ci soxna May mii ñuy waxtaane, nga xam te ni caatum Sëñ Tuubaa la. Waaw, bu ñëwee nag ci askanu soxna May, soxna May Muuna Mbàkke la tudd. Askanam nag wala ñu ñëw ci askanam sax dañ naan kan la gën a àdduna, ndax mi ngi àdduna 1925. Waaw, 1925 kan dañi kon soxna May ñaari at la fekkanteeg Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mu ngi fi jógee 1927. Kan fekkee wàllu miin la moom ak wàllu yar moom, Sëñ Tuubaa dese naa miin Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yëru ko ndax ñaari at lañ fekkante. Waajur mu jigéen nag muy tuddoon soxna Xari Sill. Ñu tuub baax ci caméra bi, xam naa ni téléphone bi daal. Waajur mu jigéen nag mu ngi tuddoon soxna Xari Sill, moom tamit mu ngi gën a foofu noonu sa njaareem 1925. Sa njaareem moom comme ni ñu ko waxee rek, Sëñ Tuubaa mu ngi fay dem ginnaaw ba mu jógee ci yéen Jolof, ginnaaw ba mu jógee ci ñaareelu tukki bi, mooy tukkib gànnaar bi, da jaar ci yéen Jolof ñëw njaareem. Soxna Moominatu sax Mbàkke njaareem la gën a jamono. Moom soxna May nag mi ci yéen Jolof la gën a jamono, mais soxna May mii nag njaareem la gën a jamono 1927. Waajuróom jigéen nag comme ni ko waxee léegi soxna Xari Sill la tuddoon, ñaa ko soxna Xari Sill Daaru. Bu ñëwee nag ci jàngum alxuraanam, Sëriñ Alassane Jaxate moo ko jàngal alxuraanam. Waaw, fekkee ci wàllu jàng xam-xam, Sëñ Fallu Mbàkke moo ko jàngal xam-xam. Ca ni koy alxuraan di waxee saa su ne naan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, xamante ni nit ku baax ku ne moom day génnee ci meññet bu baax. Kon soxna May moom ku Sëñ Tuubaa waajaloon la, moom ku Sëñ Tuubaa waajaloon la, mu génn ci waajuram mu jigéen woo xamante ni mën nañ cee taxaw rek def waxtaan ci moom, waxtaan yu yaatu, mi soxna Xari Sill Daaru. Soxna Xari Sill Daaru nekkoon ko xamante ni buñ demaatee ci ginnaaw muy tafsir Mandumbe Mar Sill, xamante ni xaritu Maam Mor Anta Sali, sëñ Mor Anta Sali xaritam la woon, nekkoon xaari, xamante ni nee na jamono ju mu nekkoon foofu noonu tundu Kajoor, bu masaana woote añ wala reer këram danaan fees del, xamante ni ay may sunu borom la amoon. Soxna Xari, soxna man Sëriñ Mandumbe, sëñ Mandumbe Mar Sill moomu, benn doomam ju góor ji tuddoon sëñ Bamba Faaxuja. Faaxuja xamante ni ñoo ngi nekkoon sax ginnaaw bi Taïba Dakar, xamante ni moo jur sëriñ soxna Xari Mbaar Sill mii nii, waajur soxna May. Kon man nañ soxna May suñu dellusiwaatee foofu ci ginnaaw, xamante ni ci askanu tedd la bokk, askanu tedd la bokk. Te sëñ Bamba Faaxuja moomu noonu moo jur tamit waajuru sëñ Amsatu Mbàkke. Sëñ Amsatu Mbàkke moom te ni bu yàggu rek bu ñuy waxtaanee sëriñ Souhaïbou, moom la sëñ Tuubaa joxoon sëñ Souhaïbou bu fi waajuram génne di sëriñ Mariama, soxna Mariama Jaxate, moom la ko joxoon. Kan moo ko sëñ Amsatu, sëñ Amsatu, sëñ Abdou Samad, moo ko sëñ Abdou Samad ñoo bokk lépp, ndax seen ñaari waajur yi ñoo bokk lépp. Kon mën na ni soxna May waajuram wu jigéen ci askanam boobu la bokk.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, baa ngeen wax dëgg Yàlla, leer na lool de, leer na lool de, leer na lool de. Kon de xam naa ne moom li may njëkk a dikk sax mooy juróomi fan ci weeru koor googu noonu nga wax, nga xam ne kon tey budul woon soxna May loolu mu daal di jël léppam ne maanaam daal buñ ko sàkkal benn bis nañ ko koy defal léppam ci laylatul xadr gi. Mënees naa wax ne kon bis bi ñuy màggal ci moom juróomi fan ci laylatul, juróomi fan ci weeru koor lay doon. Te kon juróomi fan ci weeru koor, kon mënees naa jàpp ni soxna May moom ak jëm jënoon waxtaani fan yële muy seen soin bi ñoo bokk juróomi fan ci weeru koor googu noonu ñu gën a àdduna. Te kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa daa mat loolu daal, moom daal soxna May moom daal di ñëw rek daal di féetewoo laylatul xadr ne mooy léppam buñ ko sàkkal benn bis. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye indaale nga tamit ne kon soxna May, soxna Xari Sill Daaru maanaam moom mooy waajuram bu jigéen. Waaw, te soxna Xari Sill Daaru moom kon gisees na ni tamit fa mu bokk askan wu tedd la, ndax tudd nga Sëriñ Bamba Sill mi nga xam ne tamit doomi Tafsir Numbe Maar la. Tafsir Numbe Maar doonoon xaritu sëñ Mamoor Anta Sali ba moo ko julee sax ba mu fi jógee. Waaye teewul tamit sëñ Bamba Sylla tamit doonoon borom xam-xam lool, ndax ba maam Cheikh Fall di wër sëñ bi sax daa mel ni Taïba Dakar googu la jaaroon. Waaw, mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ Taïba Dakar.
Cim ñàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi li si xaar bi mu xëyee ba tusubaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram kon lay pexe. Xam ne kon day firndeel ni sëñ Tayba Dakar moom mbaa sëñ Bamba Silla moom mooy waajuru soxna Xari Silla. Kon maanaam daal askan wu tedd tedd la bokk lool sax wax dëgg Yàlla. Waaye teewul tamit mu daal di joxaat léppam sëriñ bi, daal di jaayanteeg sëriñ bi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye leneen li nga xam ne déggee naa ko tamit wax dëgg Yàlla te mu mat a bàyyi xel lool mooy maam kon soxna Maymuna ki ko yar mooy sëñ Modou Moussa ak sëñ Mouhamadou Fadal. Kon ci ñoom ñaar ñooñu la yaroo. Donte tey koo xam ne gis na ko, maanaam mënoo koo wuute rek ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen yar. Ndax boo nee sëñ Fallou, sëñ Moussa, sëñ Bassirou, nga ne Serigne bee leen yaral boppam. Boo dikkee ci moom mi kon nga naan sëñ Modou Moussa ak sëñ Mouhamadou Fadal ñoo ko yar. Waaye yar gi daanaka benn lay daal doon. Nga xam ne kon sëñ Fadilou ak sëñ Modou Moussa maanaam mën nañu matale nañ seen liggéey. Ndax daan nañ wax ni sax sëñ Soxna May daan na wax ne yéex naa xam ne sëñ Modou Moussa mii kat ñoom ñaar ñoo bokk baay. Ndax daan wax ni man kat damaa jàppoon ne sëñ Modou Moussa sama taalibe baay rek la. Ndax bu ñu lekkee ba noppi mu ñuy jox mbubam ñu ciy fomp, mbaa mu ñuy jox xéewal di séddale. Nga xam ne kon sëñ Modou Moussa daal nekk leneen la daal. Waaw, te loolu tamit maanaam dañ ko ci jàngee bu baax daal ni maanaam fexe na ba ñi nga xam ne ay caatu sëriñ bi la, la nga xam ne sëriñ Tuubaa defoon na ko ci ñoom, maanaam mu fexe ba loolu ñu sotti ko ci jëmm yooyu noonu. Waaw, kon daal mu ne saa dégg kon daal soxna May mënul def kon lu dul géeju ak maanaam mel nii mu mel. Ndax ku jàngee ci sëñ Mouhamadou Fadal, sëñ Alassane Jaxate mi nga xam ne rakk la sëñ Amsatu Jaxate, ak soxna Xari Silla moom di woy juróom bu jigéen. Kon nii rek daal lay mën a mel wax dëgg Yàlla. Xam naa ni moom wàllu askan moom leer na lool sax. Naa dañ leen di bàyyi ngeen daal di wéyal rek, daa di wéyal rek incha allah, ñu gën a teewlu, gën a taataan rek incha allah bàyyi ngeen.
Comme ni nga ko waxee léegi, loolu moom daa am solo lool. Ndax sëñ Modou Moussa mën na ni kan li fi sëñ Tuubaa bàyyi lépp da ko. Kon mën na ni sëñ Modou Moussa Kon mën na ni sëñ Modou Moussa li fi sëñ Tuubaa bàyyi lépp da ko matale. Ndax boo xoolee soxna May yar gum ko yar, na sëñ Tuubaa daan yoree mag ñi, loolu la ko yaree. Kan mën na ni ba mu ñëwee wuutu sëñ Tuubaa daa uuf njaboot gépp, ba xamante ni loolu ñi ñu toppoon ci moom lépp ci moom ci doxalin boobu lan aw, ku ci mel ni sëñ Saaliw ba ci sëñ Murtala, xamante ni yarinu sëñ Modou Moussa woowu lan jàng ba tasaare ko ci murit yëpp daal. Xamante ni da ko sëñ Saaliw doon, li sëñ Saaliw doon wax rek naan comme na sëñ Tuubaa yore woon mag ñi rek, loolu la yore ñi fi mujjee ñëw. Waaw, kan ni sëñ Modou Moussa def na ci liggéey bu rëy ci sëñ Soxna May. Xamante ni Soxna May 2 at la fi am ak sëñ Tuubaa. Ba mu fu mu fi jógee, waajuram bu jigéen di soxna Xarit Sil Daaru da ko jox sëñ Modou Moussa. Kan man ne ni sax sëñ Modou Moussa ci moom la soxna May tarbiya. Waaw, kon bu nee sëñ Modou Moussa moo ko tarbiya, sëñ Fallou moo ko jàngal xam-xam, sëñ Alassane Diaté moo ko jàngal alxuraan. Kon loolu rek wàcc na. Kon daa jaar ci ay ñoo xamante ne ay kàngam lan daal. Waaw, sëñ Tuubaa nag moo tuddee may munal intihaay, xamante ni fekkoon sëñ bi day am ay may fi may yam fi loo xamante ni fi la lépp daj, mooy may munal intihaay. Sëñ Modou Moussa mooy mubaarakul ibtidaahi, xamante ni mooy ab tàmbali daal. Waaw, sëñ Tuubaa da ko daa doon tur woo xamante ni sëñ Tuubaa da ko waajaloon jagleel ko xamante ni mooy caat mi. Waaw, bu tënkee foofu rek xamante ni si tur beeg at mu gën a àdduna ak fu mu jaar yëpp ak ay waajuram wu jigéen rek, loolu rek moom mën nañ see jàngee ni ku sëñ Tuubaa waajaloon la daal, mu ñëw ngir bëgg dimbal jaam ñi. Comme ni nga ko waxee rek, ndax nee na loolu soxna May dafa daan wax lu bari ni yéex na maa xam ne maa sëñ Modou Moussa ñoo bokk bàyyi. Daa jàppoon sëñ Modou Moussa taalibe sëñ Tuubaa la buy liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu ba mu demee ba gën a màgg nag la xam ni moog sëñ Modou Moussa ñoo bokk bàyyi. Ginnaaw ba ko sëñ Modou Moussa sëñ Fall jàngalee xam-xam nag, sëñ Modou Moussa tarbiya ko ba am melo muri saade nag, doo ko ni da ngay dem liggéey sëñ Tuubaa. Waaw, liggéey sëñ Tuubaa boobu nag bu mu ko bëgg a liggéeyloo, da ko jox Cheikh Awa Balla mu Maam Cerno. Cheikh Awa Balla Maam Cerno loo dem nu ko damaa bëgg foofu nga dem fa liggéeyal fa sëñ Tuubaa foofu daaru. Moo tax sëñ Modou Moussa joxoon na ab dénkaane boo xam te ni dénkaane sëñ Modou Moussa la bu jëmoon ci soxna May. Mu kon soo demee daaru, soo def ko sëriñ ngir man faa liggéey sëñ Tuubaa Mën faa liggéey Sëñ Tuubaa. Te loolu bokk na ci li la mën a jariñ ëllëg yowmal xiyaam. Loolu la ko sëñ Mourou Moussa jox. Doon dénkaane boo xamante ni daa ñoroon soxna May lool lool lool, xamante ni daa demoon ba bind beneen wolofal boo xamante ni daa basé wu ci dénkaane boobu sëñ Mourou Moussa dénkaane, bind ci beneen wolofal boo xamante ni daa gën a yaatu ngir di koy mën a fàtt saa su ne, saa su yeewoo di ko mën a fàttaliku ngir mën a jëfee ndigal yooyu, ngir mën a wéyee ndigal loolu. Loo xamante ni mën nañ cee jàngaat tamit ci jamono ji soxna yi, loo xamante ni war nañ see mën a jàngaat bu baax, ndax moom ba muy dem foofu noonu ci borom këram ci Cheikh Awa Balla mu Maam Cerno, dafaa demoon ngir liggéey fa sëñ Tuubaa, ndax loolu la ko sëñ Mourou Moussa dénk. Ba dem ba bind fa wolofal, dem fa mën a liggéey Cheikh Awa Balla, mën a liggéey sëñ Tuubaa ba am fa ngërëmal sëñ Tuubaa. Xam te ni soxna May lu mu fonkoon la lool. Moo tax xam naa ni mënoo ñëwaat ci wolofal bi sax def ci ay jàngat bala ñoo continuer ci dunduk soxna May. Xam te ni ay waxi soxna May la ngeen xam ni digal li ko sëñ Modou Moussa jox moo ko bàyyi daaru. Xam te ni du ko bindoon benn wolofal boo xam te ni mën nañ sax moom tamit ku bëggoon ku mel ni sëñ Moussa Kala ak sëñ Mbay Jaxate, ndax daana yëngu ci loolu ci ay bind wolofal yu baree bari. Xam te déggee sax jamono yu mujj yi dangay dégg sax lu bari kuréel yi di jàng ay wolofalam, moom wolofal Soxna May. Wolofal bi nag da ko tàmbalee ni Cheikh Moustapha nee na ma jaamul Yàlla ak booleeg liggéey mooy taxa gis bur Yàlla. Foofu la tàmbalee ni amal ngor ak jom, fonk jaamu Yàlla, seexlul bidaa, roy sunna mooy la Yàlla. Ni Cheikh Moustapha nee na ma jaamul Yàlla moo yor kërug laaxira, kon jaamul Yàlla. Loolu wax ju leer la. Ni Cheikh Moustapha nee na ma dee liggéey moo yor kërug àdduna, kon demal liggéey. Moo tax ma toog daaru di jaamu Yàlla booleeg liggéey ak sant, sax ci sant Yàlla. Yàlla nanu Cheikh Bamba defal karaama ba sun ndigal lii bañ a am malaama. Kon moom xamante ni moo ngi ñaan saa su ne ndigal li ko Cheikh Moustapha jox na kon toogal daaru ba mu fa ngërëma Sëñ Tuubaa, moo ngi ñaan sunu borom ba ndigal loolu mu am ko. Ni Cheikh Moustapha noonu na ma toogal daaru, Seexu Bamba moo la yoral boppam kasaaka yoneen ba. Ni toog naa fa gis waa këram, waa kër Sëriñ Tuubaa ya ak yeneen ak ay yooni yoon ak mbër ya raw sa ngir ya. Ñu jëflante naag moom ba xam ci sama xel yoreenu Seex Bamba xëjul ci ab xol. Ni Seex Bamba kan loolu tam day firndeel ni Seex Sëñ Mour Moussa yor na ko yor boo xamante ni bu Sëñ Tuubaa nekkoon loolu la koy yoree. Ndax dañuy jëflante naag moom ba xam ni yoreenu Seex Bamba xëjul ci ab xol. Ni Seex Bamba kenn du moom te kenn mësul la gis ku mel ni moom ci fenn. Ni Seex Moustapha nee na ma, Seex Moustapha nee na ma jukkoom ju sell jaa tax mu naan ma jikko moo di nit ngir moo tax mu mën a sàkk ngërëmal comme nekkal. Di jéem a dox ba bana di jéem a dox ba wut ngërëmal bañ koo def ab kal. Nekkin wa gën mooy suturaal ko, yaa yëg ko kiiraay lu lay sàngit nga jëf ko. Mu ñëwaat fii ni kon maa ngi toog fii si daaru di sàkku barke, di sàkku seen ngërëm, di ñaan liy barke. Yàlla naa fi toog ba am ngërëmal Seex Bamba bi jaay Seex Sidiya da Seex Sidiya doomi Bamba. Ni Seex Moustapha nee na ma sunu baay Cerno mooy Seexu Bamba, moo yoroon maam Cerno, rakkam la, taalibeem la, di ko di nekk xaritaam, mooy wëlëreem wu mu wóolu si kàddoom. Taalibeem bu mu yar mooy ka neex a àndal. Ni taalibe bu mu yar mooy ka neex a àndal, àdduna ak alaaxira neex a dendal. Ni waajurul tooñ moo mukk, te soo ko tooñee mu daal di la jéggal, wares na ko ñee. Del xool nit si lay jikkoom ngeen ànd, te sopp nga ndeem sopp nga ànd te bañ a dend. Ni del xool nit ci ay jikkoom ngeen ànd te ndéem sopp nga ànd te bul dend. Ni bëgg a jàngale foofu ni nit moom soo bëggee ànd ak moom da ngay ànd ak moom te Yàlla tax rek, nga ànd ak moom si jikkoom yu baax yi nga gis. Bu amee lenn loo xam te ne lu bon la moom nga bañ koo Nga bañ koo toppee ci loo bëggee ko ci ay jëfam lu baax. Te wolofal la boo xam te ne guddoon na lool, mën ñu lim lépp, xam te ne da koo defoon ci kàddu sëñ Mourou Moussa yoo xam te ne moom lañ waxoon léegi ci gàtt yoo xam te ne da ko soññoon ngir mu mën dem daaru liggéey fa sëñ Tuubaa ci Cheikh Awa Balla mu maam Thierno xam te ne moom la ko joxoon, mu nekkoon borom këram, xamante ne loolu la ko dénkoon, mu def ko wolofal bu gudd boo xamante ni da ko daan faral di jàng saa su xëyee ngir mën a fàttali ko ndigal loolu. Te ñëpp xam na ne yoonu murid moom daa baaxoo ndigal, te ci ndigal moom ci leen mën a amee lépp, ci leen mën a amee ngërëmal sëñ Tuubaa, ci leen mën a amee luñ bëgg daal. Xamante ni loolu mën nañ see jàng tamit pas-pasu Soxna May, ndax ginnaaw bi tarbiya ci sëñ Mourou Moussa, dundam gi moo ngi koy àggale daaro ci Cheikh Awa Balla Mbacké. Xam naa ñu bàyyi boo ci mënee def benn résumé rek.
Macha allah, macha allah, bàyyi ngeen daanaka tënk nga lépp de, tënk nga lépp de, liñ ci mën a sof moom du bari, waaye xam naa ne kon daal da ngay dégg ne kon ginnaaw ba mu jàngee ci sëñ Mamadou Fadal ak sëñ Alassane Diakhaté, moom tamit sëñ Modou Moussa moo ko yëkkatiwaat, kon daal di koy maanaam yóbbu ci kër sëñ Cheikh Awa Balla moom di doomi maam Thierno Ibrahima Faty, nga xam ne kon loolu lu rëy rëy la, lu rëy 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 la. Waaw, ndax ku wax maam Thierno rek wax sëriñ bi, da ngay gis, da ngay daal di gis jege gi daal. Waaw, te kon sëñ Modou Moussa daa gën a dëggalaat lool, di firndeel ni ñoom ñaar daal benn nañ. Waaye li nga xam ne tamit warees na ko cee déggee mooy donte leeru sëriñ bi nga xam ne maanaam kenn du ñoom. Waaw, leeru sëriñ bi nga xam ne soxna May maanaam daa doon doomi sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi sax daan na wax ci, daan na waxal boppam naan ne doomam yu jigéen ñi kat bu doon maanaam lu mën a nekk la mbaa lu dagan la, kon doom yu góor yi ñoo leen dëkkee, ndax maanaam kenn kenn rek amul maanaam maxaamam dëkkee leen. Waaye teewul loolu li muy rëy rëy yëpp, teewul maanaam moom sëñ Modou Moussa da ko dénk bu baax a baax ne ko kat xamal ni kat fee nga jëm kat di kër sëñ Cheikh Awa Balla kat, xamal ni maanaam du sab kal, ndax def naa baatu kal sax la wax ci wolofal bi, ne maanaam du ngeen firndeel ni kat du kat ab nawleem, ne ko kat jàppee sëriñ, jàppee ko kilifaam te di ko liggéeyal ngir fexe am ngërëmam, ndax bu amee ngërëmam rek de mel na ni kat am na ngërëmal sëriñ bi. Waaye dénk ko dénk yu yaatoo yaatu, naan ko maanaam nit ki kat àdduna maanaam moom ku ko bëgg am da ngay saxoo liggéey, moo tax mu ne kon nañ liggéey. Waaye fële itam ku ko bëgg am maanaam jaamu suñu borom nga war a dëkkee, kon maanaam nañ jaamu suñu borom. Waaye dénkaale ko dénk, waaye di nga gis ne soxna May ci biir wolofal bi tamit déggaale ni nga ni ku bëggoon Serigne Touba, te loolu xam naa du ñàkk di ngeen ci dikkal incha allah. Waaye ku bëggoon Serigne Touba la loolu ko, ndax gis nga ni ci biir wolofal bi mu naan Serigne maanaam du kenn, te maanaam du kenn fenn daal, maanaam Serigne maanaam moom ku moom kenn la, te loolu da nga koy déggaat, nga gis ni kon ku kenn loon Serigne bi la, ku ko bëggoon itam la, ku ko fonkoon la. Ndax loolu sax xam naa liñ ci anecdote bi ñu ci joxe rek, ku mel ni Sëñ Fallou Galass la day wax ni am na màggalu Laylatul Xadr goo xam ne daa dem sax ba naan maanaam sant Serigne Touba maanaam mënatul yem rek di ko wax ci jëmmam ji rek mbaa ci kàddoom. Daa soloon mbubb moo xam ne dañ cee bindoon jërëjëf Serigne Touba. Waaw, bi bindaan tamit ci banderole yeeg fi nga xam ne maanaam bâche yëpp dañ cee bindoon jërëjëf sëriñ bi, ngir maanaam doon firndeel ni maanaam moom kat bëgg gi mu bëgg sëriñ bi mënatu koo yemale ci làmmiñam ba jëmmam rek. Waaw, nga xam ne mbubb mi sax mel ni day sant sëriñ bi, nga xam ne kon loolu des ko ci déggaat. Waaye nga xam ne kon daal kon jëmm la joo xam ne ndigal loolu sëñ Mourou Moussa joxoon ko ba dénkaane googu noonu mu ko joxoon, daa fexoon ba saxal ko ci boppam, maanaam doon loo xam ne ginnaaw xam ne ni kat wazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, maanaam moom mu fexe ba loolu di ko fàttaliku saa su nekk, ginnaaw loolu mooy li koy jariñ, ginnaaw kat ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba doon magam ju tedd ja moo ko digaloon. Kon loolu maanaam bu ko toppee rek mucc rek lay daal def, moo tax mu saxal ko boppam. Nga xam ne kon des na ci déggaatee ne jullit bi mbaa murit bi war na di fexe moom it ba li nga xam ne moo koy jariñ, li nga xam ne mooy ndigal yi, mu li nga xam ne mooy li nga xam ne da ko war a jëfe, mu fexe ba loolu noonu saa su nekk mu fexe nu muy saxee ci xelam, moo xam lu muy fàttali boppam la, moo xam lu muy teg ci kanamam la mu koy fàttali jëmam, moo xam moom nu mu koy defee. Waaye soxna May moom ni mu defoon mooy ci ak bari xam-xamam ak déggam, moom fexoon na ba loolu lépp mu fexe ko bind ay wolofal yu baree bari, xam naa yu baree bari, ba yooyu saa su nekk di fàttali mbir yooyu daal, ba ni mu nekkee ci kër sëñ Cheikh Awa Balla. Xam naa di ñu ci dikkaatal ba làkk fa ngërëm saa su nekk rek, fu sëñ Cheikh Awa Balla nekk rek mu nekk fa ak moom. Wax nañu Daarul Muxti, Daarul Marnaan ba ci Daarul Wahab ci atum 1959 jàpp 58. Waaye loolu dem nga xam ne kon maanaam ndigal loo sëñ Modou Moussa joxoon ko daal, gisees nañu daal ne maanaam fonkoon na ko te def na maanaam li ñu woowee kéem kàttanam ngir topp ca nam waree daal, xam naa ne sëñ Ngagne.
Ndeysaan, wér na de, comme ni nga ko tënkee moom am na solo lool. Daa comme ni nga ko waxee rek, moom daa bëggoon Sëñ Tuubaa ba bëgg gi moom da ko daan yemoon ci wax daal. Da ko daan wax, mais da ko daan jëfe.
Noo mën doon. Ginnaaw ba ko sëñ Modou Moustapha tarbiya, lu ko waraloon yóbbu Daara Moxti yi Cheikh Awa Balla liggéey sëñ Tuubaa tamit ci la bokk. Ndax bataaxal bi ko sëñ Modou Moustapha wax mu bindaat ko wolofal, wax na ko ci lu bari. Liggéey sëñ Tuubaa moo ko fa yóbbu. Ca liggéey na sëñ Tuubaa ba am ngërëmal Cheikh Awa Balla, am ngërëmal sëñ Tuubaa, waaw, am ngërëmal tamit sëñ Modou Moustapha. Waaw, ginnaaw nag bi mu demee daaru googu nag ci Cheikh Awa Balla, comme ni nga ko waxee rek Daaru Marnaan la fi demaat ak Daaru Waxab. Ba ma neen sax ba fi Cheikh Awa Balla jógee, Abdoulaye Mbacke sëñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ba mu fi toogee xalifa, moo ko jox ndigal mu jógee Daaru Waxab pour mu ñëw Touba. Fa la ko joxee 1960 kër googu ci ca marché Ocass. Moom Cheikh Abdoul Ahad moo ko joxoon ndigal pour mu jógee Daaru Waxab mu ñëw Touba. Mais màggal Laylatul Xadr yi njëkki sax mën na ni daaw ko daan defee Touba. Waaw, mais ginnaaw ba mu ci jotee woon ndigal sëñ Fallou, doo ko daan defee dëkk boobu nekkoon Daaru Waxab. Waaw, ginnaaw bi nag ci la ñëw Touba, kon ne ko ba ci la créé résidence bu Laylatul Xadr boobu noonu. Bu ñëwee ci wàllu njabootam nag, ci Cheikh Awa Balla Mbacke am na fa ñetti leer, mi soxna Bali Mbacke ak soxna Mame Faty Mbacke ak Cheikh Mouhamadul Mahfous, moom ni moo jiite njaboot gi jamono ji, Cheikh Mouhamadul Mahfous. Moom ni demee Touba ci foofu noonu, Touba Asalem di nga ko fa fekk. Ñoo ngi koy ñaanal tamit yokk ay fanam lool. Waaw, bu ñëwee ci Cheikh, ñëwee ci soxna Bale Mbacke, mu ngi ko joxoon Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon ku jàmb lool, xamante ni doomi sëñ Mourou Moussa la. Ñu amoon ci tamit ak njaboot, am nañ ci kum ci gën di gën a ràññee muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, xamante ni ñu bëri xam nañ ko, waaw, ci Touba. Soxna Faati nag mu ngi ko joxoon sëñ Mourou Boussa Dieng mu sëñ Fallou la ko joxoon. Ñu amoon ci njaboot, sëñ Cheikhouna Mbacke lañ ci amoon. Sëñ Cheikhouna Mbacke moom wàllu construction, mën na ni sëñ Saliou Mbacke ba muy defaraat jumaa ji, liggéey bu ëpp ci jumaa ji moom la ko joxoon, muy wàllu construction. Sëñ Cheikhouna Mbacke xamante ni moom tamit dafay teel a jóge. Waaw, te ni doom la woon ci soxna Faati. Soxna Faati tamit dafay teel a jóge. Waaw, ginnaaw gi nag la nekk foofu noonu nag di bagante Daaru Manaan ak Daaru Waxab ba 1952. 1952 nag ci la waajaloon mooy ginaaram yooyu ñu doon wax jëm yóbbuloon Sëñ Fallu. Xam te ne guddig la woon jotoon, mu jël ñaari ginaaram waajal ko, togg ko boppam. Mën na ni lépp lu ci war daal moo ko defoon guddi googu noonu. Waaw, ni daa bëgg a teral Sëñ Fallu, yóbbul ko ab reer ci ñaari ginaar yooyu noonu. Mën na ni guddig Laylatul Xadr gii nii, xamante ni fu mu mën di àgg daal ci ñaari ginaar yooyu la tàmbalee. Waaw, ci jëf ju rëy jooju moo jëfaloon Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu ñaaraloon ko ci ba mu am ci ay may ba mu egg fii nii. Waaw, nee na bi mu ko defaree ba pare nag, oto sëriñ Amadou Makhtar Mbow, xamante ni ñu bëri gën nañ ko xam, moo nekk nit ku ñuul ku gën njëkk a nekk président UNESCO jamono ji fàtte passé, moo doon féete santam. Xamante ni nee na otoom moom la soxna mooy woolu ci otoom, ci lañ yóbbee reer boobu noonu, ñu yóbbu ko Sëñ Fallu. Ba mu demee tamit ci la ko Sëñ Fallu ñaanalee ñaanu rëy, ni ko ni di nga dem ba dee koy màggal, moo ko jox ndigal ni kon dee koy màggal saa su ne. Kon man ne ni foofu la màggal gi tàmbale, mu koy def guddi màggal Laylatul Xadr gu jot mu koy màggal. Ni kon di nga dem ba nga ciy rey, ndax ay ginaar la ko yët, moo di nga dem ba di nga ciy rey ay nag ak i gileem. Kon mën na ni ñaanu Sëñ Fallu googu noonu moo ko topp ba fi mu ba Laylatul Xadr fi mu toll, ba xam te ni saa su jotee njabootu Sëñ Tuubaa gépp daal sax ku ne daal ak murit yëpp daal ak mën na ni jullit yëpp ne sa xel day dem ci soxna May, ndax fonk fonk bis bi ak bëggum bëggoon bis bi. Waaw, ma ne Sëñ Fallu ñaanal na ko tamit, mais ba mu ko ñaanalee tamit da ko da see gën a yokk parce que fam daal, ndax ba mu jógee ci guddi la lay def sa Laylatul Xadr jotee mu dundal ko comme ni ko Sëñ Fallu diglee. Su koy dundal guddi gi, màggal guddi gi, nga xamante ne léppam Laylatul Xadr. Wax na ni sax buñ ko dee fàttaliku nañ ko fàttali ci guddi gi nii. Waaw, mën na ni daal nu mu demee ba màggal guddi gi nii ak nu mu bëggee guddi gi nii muy bis bu Laylatul Xadr, xamante ni saa su jotee ku ne war nga ko see gën a ñaanal. Nii la tàmbalee daal ci ñaan ko Sëñ Fallu ñaanaloon.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah Baye Ngagne. Kon de daanaka yaakaar naa kon indil nga ñu njaboot gi, indil nga ñu tamit maanaam historique bu maanaam bis bii nga xam ne maanaam moo tax ñu saa yuñ tuddee Laylatul Xadr rek di waxaale soxna Maymuna Mbàkke mi. Waaye da ngay gisaale tamit kon maanaam soxna May daal ku kay woon yitte la daal. Waaw, ku kay woon yitte la, ndax maanaam bis bu sellee nii, teddee nii, nga xam ne Cheikh Moussa Ka day wax ni Moustapha gënee ci mboolem jaam yi, lay Laylatul Xadar kawee ci mboolem guddi yi.
Ne yonent bi ni mu gënee mbooleem jaamu suñu borom noonu la Laylatul Xadar kawe ci mbooleem julli yi. Waaye di waxee tamit ne ni xeetu yonent gënee ci mbooleem xeet yi la weeru koor gënee ci mbooleem weer yi. Waaw, nga xam ne kon loolu maanaam soxna si maanaam moom daal di jël bis boobu noonu nga xam ne ni mu kawe maanaam moom fexe koo féetale boppam, loolu lu rëy la daal. Waaye dañ ciy déggee tamit ne maanaam dégg nañ ci jikkoom tamit maanaam alxuraan da ko fonkoon lool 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 lool, te loolu tamit maanaam digganteem ak bis bi mënees na ko cee jàngee, ndax yaakaar naa Baye Sayel li mu ci waxtaanee léegi rek maanaam matale na sëkk sëkk sëkk. Waaw, te da ngay dégg tamit ci Cheikh Moussa Ka mooy loolu mu wax tamit rek naan guddi keroog la Yàlla wàcce alxuraan, mboot ya waral ñuy woor ci weeru Ramadan, naan mooy laylatul xadar ci weeru koor la, moom la Cheikh Fallou waxoon ngir góor la. Nga xam ne maanaam da ngay déggee tamit alxuraan maanaam weer wi tamit saa yuñ ko déggee rek déggaa laylatul xadar rek suñu xel day dem ñu ñëw ci alxuraan. Te soxna si maanaam ku fonkoon alxuraan la. Defe naa photo yi nga xam ne gis nañ ko yëpp, nataal yëpp da ngay gis kaamilu alxuraan ba ca loxo ba, te ñëpp maanaam seeral nañ ko bëgg alxuraan. Waaye leen li nga xam ne maanaam déggeewaat nañ ko tamit sëñ Ngañ mooy kon soxna si ku bëggoon joxe xéewal la, ndax doonte ca 1952 jàpp 1950 ci niñ koy waxee, ñeñ naan 50 ñi naan 52, nga xam ne kon lam amoon ci at bariwul woon, ndax boo xoolee 25 ans kon la soxna si amoon, loolu yaakaar naa at yu néew a néew la. Waaye amoon pas-pasu ne kat ki fi nekkal Serigne Touba kat danaa fexe maanaam ba yóbbul koy xéewal, donte ci ñaari ganaar la tolloon. Loolu pas-pas gu kawe kawe la, te yaakaar naa képp kuy soxna war nga ko cee jàng, war nga ko cee roye bu baax a baax a baax baax, ndax soxna si maanaam moom joxe maanaam ñëpp dégg nañ ne maanaam da ko fonkoon lool, ku daan joxe lu bari bari la, ndax dañ sax waa daare kaamil sax moom moo sasoo woon seenub añ, waaw, ci yàgg yàgg. Waaye loolu nga déggee ci ne tamit mu am pas-pas googu noonu, waaw, donte sëñ Fallou fa mu nekkoon soriw na ko, waaye nag suñu borom yombalal ko loola, boole ko jëm jooy comme noonu nga xam oto wu sëñ Ahmadou Maxtaar boobu nga xam ne yàlla na fi yàgg. Waaye da ngay ciy déggee ni moom it ku borom tawfiix dëgg la daal, ndax koo xam ne dund nga tey ba am 100 at ba dund ak ñoom sëñ Mamadou Fadal, dund ak soxna May mii tey bu ñuy tudd Laylatul Xadar boole waale ci, ñàkkul ne maanaam payuk ñooña maanaam tàbbi na ci moom laata sax moo génn àddina gii nii. Xam ne kon tey bi tàmbali na fii wax dëgg yàlla, te loolu lu rëy la daal wax dëgg yàlla, yàlla na ko suñu borom gën a yàggal lool. Waaw, ndax tamit maanaam jàmbaar la lool daal, jàmbaar la lool te ab royukaay la moom sëñ Ahmadou Maxtaar boobu moom. Waaye tamit nga déggaan ci sëñ Gañ tamit ne waaye kenn du Cheikh Mamadou Fadal daal. Waaw, ndax maanaam loolu noonu mu daan wax naan maanaam kat bañ ko doon wax naan ko ginnaaw yaa yor ndox mi, mu leen tontu naan yoruma ndox mi waaye juboo nag ki ko yor ba lu ma ko ci laaj mu jox ma ko. Lii tamit fii tamit loolu feeñaat na fi, ndax koo xam ne kat maanaam ba mu lay indi li xéewal ñaari ganaar képp la toll, waaye nga dogal ko ci kat ne ko kat da nga dem maanaam ba mu weesu li fuuf sax, ba maanaam di nga dem ba di ci ami gileem, ba ñenn ñi sax naan dañu ko mbooleem luy ñanaaw lu dagan di nga dem ba sa bis bi ñu ko ci def. Kon loolu maanaam pas-pas dëgg la te tamit ak dogu la, te tey képp koo xam ne gis nga bis bi gis nga ni maanaam ñaanu sëñ Mor Fall googu noonu mënees naa wax ni nangu na daal. Waaw, suñu borom defal nag ko bu wér wér wér.
Waaw, moom de wér na moom, xam naa ni nga ko tënkee moom am na solo lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Moom dañ cee mën a jàngaat lu bëree bëri. Mu def ba am mën na ni sax bis bi jagle la ci am daal.
Wallaay wallaay.
Waaw, ndax lépp daal moo ngi tàmbalee ci fonk gum ko fonkoon. Waaw, daa fonkoon bis bi ba jamono ji am ci jagle, xamante ni saa su ñëwee daal tawfeex gi ñu ci am daal mooy yoonu murid ñëpp daal ku ne day dem ci soxna May. Waaw, ba Touba bu jotee tamit Touba ñëpp dañuy daje foofu noonu ci bërëbam boobu ñu koy màggale. Waaw, daa fonkoon bis bi lool lool lool. Waaw, su ñëwaatee ci parcours am sax, 1952 ci la jóge woon Daaru Wahab ngir sanc Touba. Ginnaaw bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké joxe ndigal pour mu jóge fa ñëw Touba. Waaw, 1960 ci la amee kër, ci la ko joxee kër gi nekk marché Ocass. Foofu noonu foofu la ko joxee kër. Waaw, foofu tamit mën na ni dafa ba mu fa nekkee tamit dafa nekkoon di wéyal ndigal li, waaw, di màggal guddi gi. Après ginnaaw bi nag 1997 ci la taxawee kër googu noonu muy kërug Laylatul Qadr, di résidence Laylatul Qadr gi nekk Touba HLM ci watu Hizbut Tarqiyyah. Foofu 1997 la ko taxaw. Waaw, màggal ko 3 at ba 1999 ba keroog mu fi jógee. Waaw, xamante ne daa fonkoon bis bi lool, xamante ne nee nañ sax soxna May daan bay ay tool yoo xamante ni da ko daan jagleel ngir Laylatul Qadr rek. Xamante ni la fa lépp lu fa mën génnee daal ak bénéfice bi mu ci mën di am daal, Laylatul Qadr képp guddi gi rek la koy ci la koy def. Waaw, ay yu bëri yoo xamante ni daal yoo xam ne da ko waajaloon daal pour bis bi rek. Waaw, Xamante ni ko mën nañoo jàngataat foofu noonu fonk gum fonkoon bis bi daal, tool fi mu ko tolloon daal kawe woon na lool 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 sax. Waaw, xamante ni lépp lu mu mën di am daal dafa daan waajal ci année bi ngir gën a fonk bis bi, gën a màggal bisu boobu noonu, bisu Laylatul Qadr. Te bis boo xamante ni moom mën na ni mooy bis bu gën ci ñun jullit yi, bis mooy bis bu gën ci ñun. Waaw, Yàlla nee na saa su ñëwee malaaka yi dañuy wàcc suuf. Man leen ñaan ci di ñaan moom day kii day nangu. Waaw, te bis boo xam ne ci la alxuraan wàcc tamit. Waaw, ci moom ci moo ngi nekk ci biir weeru gën ci weer yi, muy weeru koor. Waaw, bis bu gën ci bis yi nekk ci moom mooy guddi gi gën ci guddi yi. Waaw, guddi googu nag Sëñ Tuubaa jagleel ko Soxna May, kan guddi gu rëy la. Waaw, guddi gu mat a fonk la, guddi gu mat a bàyyi xel la, guddi goo xamante ni bu mata bañ a nelaw la daal. Waaw, guddi goo xamante ni war di saxoo ñaan ba fajar jot, ndax naa ni waa jooji moom Seex Fall waxoon wax ji rëy jooji ñu fekkoon ñi nelaw guddi Laylatul Qadr. Waaw, seen nelaw bàmmeel laa ci xam. Waaw, xamante ni kon Seex Fall daa bëgg jàngale foofu ni guddi Laylatul Qadr moom ëpp naa nelaw.
Dëgg la.
Waaw, kenn waru cee nelaw. Waaw, ndax boo xamante ni moom Yàlla mën na ni léppam daal ci la ko def. Ndax sëñ Sam boo déglu waxtaanam sax dana wax naan guddi Laylatul Qadr am na benn saa boo xamante ni sax ndoxum géej mi day neex. Waaw, saa soo xam nee na borom xam-xam yi xamuñu ban instant la exactement, mais luñ ci waaj na ñaan, lu ci waay ñaan moom Yàlla da koy def ci saa si. Waaw, nee na sax ndoxum géej mi sax day neex, mais mën ñoo wax ni ban heure la exactement. Kan mën na ni guddi goo xamante ni sunu borom ci lay wàccee yërmandeem gépp daal, ci la koy wàccee lépp lu waay. Guddi googu nag la ñëpp Sëñ Tuubaa jox jël jox ko Soxna May. Soxna May moom comme ni ñu ko waxee léegi turam mi rek mooy xamante ni may yëpp daal fi ñu dajee, xamante ni fi la lépp yam, moom loolu mooy turam. Waaw, di caatam. Kan mën na ni Sëñ Tuubaa li ko dese woon lépp daal da koo jël daal ñu may ko dese woon yëpp daal ñu jox ko Soxna May. Xamante ni ku kéemaane woon loolu la daal. Mi ngi fi jógee nag 1999 foofu noonu ci résidence am boobu noonu, résidence Laylatul Qadr. Nee na Laylatul Qadr gu mujjee def sax 99, sëñ Saliou Mbacké seet woon na ko ak sëñ Moutala Mbacké. Waaw, ba mu fi jógee nag sëñ Moutala moo ko taxaw ginnaaw ci ndigalu sëñ Saliou Mbacké moom Soxna May. Kan loolu tamit mën nañ see jàngataat tamit fonk gum fonkoon ñu bokkaloon Sëñ Tuubaa ci wàllu soxna yi ak ci wàllu góor Yàlla yi. Waaw, ci soxna yi tamit amoon na ci ay kóllëre yu bari, ko dalee ci soxna Muminatu ak soxna Muslimatu, ñooñu ñëpp daal ay jàmbaar la woon, ñoo xam te ne ay royukaay la woon lan woon ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa daa jëloon doomami jigéen ñi, mën nañ ay royukaay la woon. Boo xoolee soxna Muslimatu, xamante ni da ko jëleen jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Ba mu jógee ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mu dem ci sëñ Amsatu Jaxate, ba mu jógee ci sëñ Amsatu Jaxate ci la demee ci maam Cheikh Issa Diène, ci la amee sëñ Abdou Salaam Diène. Xamante ni ñooñ mën na ni ay royukaay lan daal. Waaw, ndax soxna May mii ak soxna Muslimatu ñooy am, xamante ni Sëñ Tuubaa da leen fàggul cëru góor Yàlla. Waaw, bu gisee seen jaar-jaar rek loolu da koy firndeel, cëru góor Yàlla leen Sëñ Tuubaa fàggul. Day soxna mais cëru góor Yàlla leen Sëñ Tuubaa fàggul. Ñu jógee ci soxna Muminatu, Sëñ Tuubaa amoon na ñett soxna May, soxna May Kubra ak soxna May Kabir mi mooy soxna May Laylatul Xadar rek, am na ñu koy wax soxna May Kabir, ñi naan ko soxna May borom Laylatul Xadar. Bokkut ak soxna May Kubra. Soxna May Kubra moo bokk ak sëñ Abdou Xaadir lépp. Soxna Aminata Kani Bousso moo nekk seen waajuru jigéen. Moom ñooy mooy gane woon 1908 foofu sa Ceen Jolof. Bokkut ak soxna mi ñuy waxtaanee, moom soxna May mi ñuy waxtaanee doomi soxna Xari Daaru la. Waaw, xamante ni moo sëñ Abdou Samad mu sëriñ soxna Xari Mbaar, xamante ni moo yar sëriñ Soxna bu Mbàkke mu soxna Mariama, xamante ni ñoo bokk lépp. Waaw, kon bokk ak soxna May Kubra. Amaana beneen soxna May nag, soxna May mu soxna Seynabu Mbàkke.
Mbàkke, waaw, soxna May Nasiir.
Waaw, ñetti soxna May la amoon yoo xamante ne bokkuñu. Kan kóllëre googu nag la amoon nag ci ñu mu bokkaloon Sëñ Tuubaa ci wàllu góor yi ak ci wàllu góor Yàlla ak ci wàllu soxna yi. Waaw, xamante ni ñu bari tudde woon nañ ko doom moom soxna May, di ko def Sëñ Fallu, sëñ Abdou Ahad, sëñ Moustapha ak sëñ Mour Moustapha, xamante ni moo ko tarbiya, sëñ Sohaybu ba sëñ Murtada, ñëpp tudde woon nañ ko doom, taxaw ko, di ko daan seeti lool. Xamante ni bis bi xamante ni mooy bisam bu lépp bu jotewaan tamit ku ne da ngay bàyyi li nga am lépp fekk ko foofu noonu fi mu daan màggalee bis bi ànd kook moom. Waaw, kon loolu tamit mën cee jàngataate ak passeefam ak dëggoom mu xamante ni liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa ginnaaw ba bi Cheikh Awa Balla Jógee ba am xamante ni ngërëmal Sëñ Tuubaa moom am na xam ne am na ngërëmal Sëñ Mourou Moussa ak ñi ko ba Sëñ Mourou Moussa jógee, Cheikh Abdou Ahad mi ko jële woon Daaru Waxaab indi ko Touba, ak Sëñ Fallu mi ko joxoon ndigalu Laylatul Xadar mi. Kon mën nañ see jàngataat ni moom ku fonkoon liggéey Sëñ Tuubaa la ci ay xamante ni da ko wane woon ci ay jëfam daal. Waaw, jabootam tamit jógee ñu topp ay tànkam saa su ne di màggal bis bi ba jamono ji tamit bu jotee Touba ku ne bàyyi, bu jotee Touba ku ne bàyyi fi nga nekk dem foofu fekk leen fa ji asalem di fay màggal Soxna May bisu Laylatul Xadar bii nii.
Macha Allah, macha Allah, kawe na njort wax dëgg Yàlla. May lool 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 ngeen tënk moom, wax dëgg Yàlla kawe na njort lool sax. Daanaka point yi ñu ci mën a toj moom yaatu na lool sax, yaatu na lool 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 lool. Macha Allah, macha Allah. Daanaka xam naa li may njëkkee rek, xam naa ne mooy ñi nga xam ne ay doomi Sëriñ Tuubaa lañ te doon ay doom yu jigéen, boo ko mënee waxee noonu. Ndax maam liñ ci wax daa am solo daal, maam dañoo mat a bàyyi xel lool sax. Te xëy na léeg-léeg sama classe gi moom xëy na dañ leen di réere daal, mbaa ñi ciy xam day néew lool ba bu ñuy gëstu sax. Léeg-léeg dañuy yam ci ñi nga xam ne xëy na ay xilaaf ak Sëriñ Tuubaa gi ñoom ñoo ko yoroon, waaye jigéen ñi maam dañ leen di réere lool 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 lool. Te sëñ Basiru Baara day nettali bis ne daa mos a toog ak sëñ Basiru Mbàkke, waaw, di ko wax naan ko ndax kat maanaam tey sëtu Sëriñ Tuubaa boo xam ne góor la, maanaam boo xam ne diiru dundam yëpp mosu cee mooy suñ borom, nekk ci li nga xam ne da cee war a nekk, ne ndax mënees na ko màndaxe, maanaam ndax mënees na ko comparé ak doomi Sëriñ Tuubaa. Nee na sëñ Basiru daal di koy tontu ne ko 40 doomi Serigne Touba, 40 sëriñ Serigne Touba yu góor, maanaam 40 sëriñ Serigne Touba yu góor, maanaam benn doomi Serigne Touba bu jigéen moo leen kawe. Nga xam ne kon loolu day firndeel ni maanaam ñoom doomu jigéen maanaam ñoom dañoo nekk fu kawe kawe. Nee nañ sëñ Basiru ko wax de ne benn doomi Serigne Touba bu jigéen moo kawe 40 doomi Serigne Touba yoo xam ne ay góor lañ yoo xam ne mosu ñoo mooy suñu borom. Nga xam ne kon loolu da ciy déggee ni maanaam ñoom kenn xamul luñ doon. Te wax nga ko léegi ne maanaam kat ñoom ñëpp ay wàllu yu nañ lum néew néew, ndax ba Cheikh di wër sëriñ bi, loolu mu doon wax maanaam nga ne daa bokkoon kon ci li nga xam ne mooy li muy xàmmee ki muy wër daal. Xam ne kon loolu mënees na ko ci déggee bu baax a baax a baax a baax. Waaye
Waxumal sax boo xoolee bu nekkee ci yéen Jolof.
Waaw.
Boo xoolee surtout doomi Sëñ Tuubaa yi mujjee gën a jamono. Di ko dalee ci sëñ Soxna Mominatu. Xam ne moo gënee woon jamono, moom tamit ci ñuy gën a jamono ci yéen Jolof ci la bokk. Boo xoolee Sëñ Tuubaa bi mu jógee Gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, Cheikh Sidiya xamante ni moo nekkoon Sëñ Tuubaa Gànnaar, daa ñëw seeti Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof, ànd ak doom ji jigéen ju bind kaamil.
Waaw.
Kon Sëñ Tuubaa de may yëpp daal yaa ma ko ëppalee, mais lii moom mën a gomb ko. Waaw, loolu tamit def àll Sëñ Tuubaa. Ci la ñaanee tamit mu Yàlla may ko doom yoo xamante ni day mel ni doomi soxna Sëriñ Sidiya moom noonu, wala ju ko raw. Ci la soxna Mominatu gane jamono, mu jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ba mokkal ba bind kaamil, mu jël kaamil boobu won ko Cheikh Sidiya, mu ko ni li nga ma wonoon Yàlla may na ma lu ko ëpp. Loolu da ko def àll ba après soxna yi, doomu jigéen yi, soxna yi judduwaat yëpp, ñooñu ñëpp mën a jàng alxuraan ba bind kaamil ba toll fa niveau boo xamante ni fa góor Yàlla tolloon foofu lañ toll.
Wallaahi wallaahi wallaahi, macha Allah, wax dëgg Yàlla lool leer na lool. Nga xam ne kon mënees na kon daal suñ borom may na ko daal mu ay doomi jigéen yoo xam ne ñoo kawe doomi sëñ Sidiya Baaw moom nga wax. Te loolu da koy déggaat ci wolofal Cheikh Moussa Ka, ndax boobu la mu doon tënk wolofal bu gudd la, waaye la mu doon wax rek mooy maanaam ne doomi Serigne Touba bu góor ak bu jigéen maanaam amuñu wuute. Ndax foofu da koy dégg ci biir wolofal bi naan ku ngeen gis na ngeen ko jàppe baayam, naan jaan ju ndaw ak jaan ju mag, ja waaw, mu ni jaan ju ndaw ak ju mag ja kat fulaayam, ne maanaam ñoom ñaar ñëpp benn nañ. Ne nag ku dof nag bay wax ne jaan du donn baayam, doxal ba joggi geen nga bàyyi baat ba. Nee na boobu doxal maanaam ba jéggi maanaam kër bi nga bàyyi baat ba. Nee na jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, maanaam li nga xam ne maanaam moom mooy génne ci gémmiñ jaan gi. Mu ni ndax lugukat ba xàmmewu leen ca jat ya. Lugukat maanaam mooy ki nga xam ne tey bu la jaan màttee maanaam moo lay mocc. Mu ni tey dangar yi li nga xam ne maanaam mooy nekk ci yow, maanaam venin, maanaam ndax tey ki nga xam ne maanaam dalay mocc maanaam xàmme na leen? Mu ni déedéet, kooku kat xàmmewu leen. Moo tax mu ni jumu ca doon boo ko lugul mu rey la, ku yab jigéenu Bàmba doo am Yàlla. Waaye waxam jooju dafa mat a bàyyi xel lool. Nee na ku yab Jigéenu Bamba, maanaam doom bu jigéenu Serigne Touba doo am suñu borom doom Yàlla, noonu la ko tënkee. Nga xam ne kon day firndeel ni maanaam doomi Serigne Touba yi jigéen ñëpp, maanaam ku ci nekk ci ñun war nga leen gën a bàyyi xel te war leen gën a jox cër, te xam ne maanaam ay ñu yéeme yéeme lañ, te ku ci nekk rek la Serigne Touba waxoon rek, bu nekkoon maanaam dagan na ñi nga xam ne ñoo leen war a dëkkoo mooy doom yu góor yi sell yi. Waaye te ngir dëkkaat tamit tuuti rek ci bis bi li nga ci wax, ndax wax nga tudd nga malaaka yi, loolu sax lu gudd la, waaye Cheikh Moussa Ka tamit mooy wolofal googu noonu mu jagleel Laylatul Xadar, ndax Cheikh Moussa Ka dañoo war a bàyyi xel ni maanaam du kenn daal, te loolu sax du kenn googu. Soxna May wax na ko ci benn ci wolofalam googu muy wax naan Serigne Moussa Ka mooy werekaanu Bamba, naan neexoon na maanaam moom soxna May moom mu mën a way ni Cheikh Moussa Ka ba way Serigne Touba, waaye mu ngi wax ci biir wolofal ba naan kenn du Cheikh Moussa Ka. Waaye loolu tamit Cheikh Moussa Ka maanaam moom ginnaaw daa wax lépp, da nga koy déggaale muy wax lu baree bari ci Laylatul Xadr, bay wax diggante malaayika yeeg yooyu, waaye xëy na loolu bu ñu fa duggee day gudd lool sax, waaye la mujjee rek ci lay dëkk, ndax day wax ni maanaam bu malaaka yi wëree àdduna ba jeexal, maanaam buñu dikkaatee suñu borom, nee na suñu borom danaan leen danaan nee na Yàlla ne leen nu ngeen def ak waa duniya, maanaam nu ngeen def ak waa àddina, ñu ne ko ful yu baax ya far yu bon ya. Wax jooju dafa neex lool, nee na ful yu baax yi nga xam ne gaa yi jëf nañ ko ba noppi far yu bon ya. Nee na waaju fi laab, maanaam laab waaju yoo xam ne set na, Jibrilu ful sa laab ga ci turu taahiru ak guddig màggal ga. Nee na képp koo xam ne laab nga, Jibril, Seydina Jibril mooy wàcc ful sa laab googu noonu. Mu ni ku ñu fekk ngay sikkar ñu boole la ak Shaakiru mu faj sa aajo tudd la Abdul Xaadiru. Ne ku ñu fekk ngay rukon ñu wan la raakion mu ful say rakka ya ngay siggi saafion. Ne ku ñu fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga. Wax jooju lu yéeme la, nga xam ne kon Laylatul Xadr maanaam kenn xamul lu mu doon. Nee na sax nekk rek kuñ koo xam ne fekk nañ la maanaam yow ngay nelaw sax, maanaam suñu borom am na yërmande goo xam ne maanaam danañ la fay guddi xaaju guddi ga. Waaw, ndax ne dañu ku ñu fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga. Waaye wax na ci biir tamit comme noonu nga waxee rek naan guddi gi maanaam moom ëpp naa nelaw. Cheikh Moussa Ka da guddi goo xam ne suñu borom dani ne Yàllaa ne xayrun min alfi shahri waree su ko nelaw li usni xëyri. Waaw, ne kon suñu borom digg nee na génn guddi nga am ca maanaam payug junni weer, loolu ëpp naa nelaw. Nga xam ne kon day fi ne soxna May nag daal di jël jagoo loolu, kon kenn xamul maanaam moom ak pas-pasam fa mu toll, waaye lépp rek da si gisaat ni daal maanaam Sëñ Tuubaa maanaam moom moo mat goo xam ne lu ci nekk rek am na koo xam ne taxawul na ko. Tey ci misaal boo nee nisfu Chaabaan nga ni kat sa xel daal dem ci maam Ceerno Ibrahima Faty, nga ni tey Laylatul Israa wal Mi'raaj sa xel daal dem sëñ Mamadou Fadal, nga ni waat moo xam weeru koor sa xel daal di demaat sëñ Sohaybu d'une façon générale, waaye tey nga ne Laylatul Qadr sa xel daal dem ci soxna May. Nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa moom daa mat daal, daa mat te jëmm ji maanaam moom day feeñaale bu baax, ndax maanaam daa doonoon koo xam ne maanaam dafa doon ak royuwaay, ndax daa doon ak royuwaay ci joxe, doon ak royuwaay ci alxuraan, doon ak royuwaay ci xam-xam, doon ak royuwaay ci col rek maanaam soxna May da cee doon royuwaay. Suñu soxna May boo gisee col gaag murite gaag reetaan gaag moo xam lunette yi nga ko gis, maanaam da nga xam ne kii maanaam ak royuwaay la daal, nga xam ne soxna su nekk mën nga koo jël teg ko sa kanam ne man kat soxna May mii laay roy ba am li nga xam ne bëgg naa ak Sëñ Tuubaa. Te maanaam woyofoon na woyof goo xam ne soxna May boo déggee ay wolofam da nga naan kii maanaam yow da nga yéemu suñu borom, ndax maanaam woyof nga xam ne da ngay mel ni moom jàppewul boppam doomu Sëñ Tuubaa, moom ab taalibe rek la jàppewoon boppam. Dem ba lu ci mel ni soxna Maam Faati Mbàkke moom nga wax nga tudd léegi, da nga xool maanaam soxna Maam Faati ba mu fi jógee mu koy jaale ñëpp, mu koy jaale murid yëpp naan soxna Maam Faati kat ni doomi ñëpp la woon, donte sama doom la waaye doomi ñëpp la woon. Te soxna Maam Faati teel fay jóge lool, nga xam ne 20 at xëy na ak lu teg la fi jóge, waaye soxna May mi ngi koy jaale sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom la ko bokkal ak murid yëpp, naan ndax maam ñun ñëpp ñoo ko bokk ñàkk. Nga xam ne kon day mel ni moom saa su nekk da daan jiital ñeneen ñi ci boppam, da daan jiital ñeneen ñi ci boppam. Te loolu Laylatul Xadr geek maanaam kër gim taxawal di ko dundal kese, ñi nga xam ne da leen Laylatul Xadr gaa fonkoon ba am na sax ñoo xam ne des na leen daan tuddee Laylatul Xadr ak lu baree bari daal. Nga xam ne kon loolu daal boroomu jagle laal. Te moo tax wax jooj noonu nga wax ni maanaam daa yoroon cërub góor, maanaam da si ànd bu baax daal, te maanaam moom lu les mënee sa dégg la daal, wax dëgg Yàlla sëñ Ngagne.
Waaw, ni nga ko tënkee de am na solo lool lool lool. Xam naa ne liñ ciy dolli moom xam naa ni moom du bari, am na solo lool. Xam naa ni sax tënk nga lépp. Waaw, xam naa ne moom buñ ko mën a tëjee moom mooy xam naa ni jàngataat ay jikkoom yu baax daal. Waaw, ndax ko xam te ne daa fonkoon alxuraan, Ak li nga wax sànq ci comme te ku mat a roy la. Waaw, ci ni mu daan solo ak xamante ni saa soo ko séenee ak photo yu bëri wala ay vidéo yu ñu mën di gis, ñoo ngi koy gis mu ŋàbb kaamil bi. Waaw, nga gis mu ŋàbb kaamil. Kon mën na ni mënoo jàngat foofu tamit ku fonkoon alxuraan la, ku fonkoon alxuraan la lool lool lool. Waaw, kon mën na ni Sëñ Tuubaa li mu ñaanoon ci yéen Jolof ci doomi la ko Cheikh Sidiya waxoon léegi nii, comme ni waxoon sànq rek, na ko ni am nga may yëpp waaye lii daal gisaguma ko. Waaw, sama doom ji jigéen jooju mu indoon bind kaamil jox ko Sëñ Tuubaa. Mën na ni Sëñ Tuubaa tamit Yàlla may na ko lool. Ndax ba ko dalee ba soxna Muminatu ba mu feeñee, ba soxna Muslimatu ak soxna yeneen soxna may, ñooñu ñëpp daal mën na ni ku ne bind nga ci kaamil, jàng nga alxuraan ni nga ko waree, tarbiya nga, mën na ni fa góor Yàlla jaar daal jaar nga fa. Waaw, say melo tamit bu ñu ko jëlee moom melee góor Yàlla yi ñoo ci am. Ndax buñ jëlee soxna May, lu ko sëñ Modou Moustapha digaloon mooy mu dem ci Cheikh Awa Balla, fa la amee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Dem na fa ba am fa ngërëmal Cheikh Awa Balla, ba amee ngërëmal Cheikh Awa Balla am na ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon ndigal lu ko Modou Moustapha joxe matal na ko ba mat sëkk. Waaw, ginnaaw ba mu jógee ci ndigal loolu nag, daa ci la amee ndigalu Laylatul Xadr googu noonu. Waaw, fonk bis bi, du koy màggal bis bi. Nekkoon ko xamante ni tamit ku bëggoon ay taalif la, comme ni ko waxee, ay wolofal yoo xamante ni mën neen boo gisee ay wolofalam sax sa xel day demaat ci sëñ Moussa Ka wala sëñ Mbay Jaxate, xamante ni ku ci xarañoon lool la daal. Ay wolofal ko, waaw, ku ci xarañoon lool la. Waaw, xamante ni daa bëggoon Sëñ Tuubaa, comme ni nga ko waxee, daa à chaque fois day tuutal boppam. Waaw, xamante ni la sëñ Fallu ñaanoon sax da ko daan fet lii saa su ne du koy ñaan, mooy jaay njureel jëndee ko taalibe.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu tamit mën nañ da ko jàngee ci sëñ Modou Moustapha, ndax sëñ Modou Moustapha moo ko tarbiya, te nee na ba mu nekkee sëñ Modou Moustapha mu ko tarbiya, daa jàppoon ni kii ab taalibe sëñ Tuubaa la. Kon mën ne ñooñu ñëpp a yemoon ci loolu. Ndax kon ma ne ñooñu ñëpp dañoo jaayan seen njureel daal, xam ni sëñ Tuubaa seenum sëriñ la. Waaw, seenum sëriñ bu ñuy liggéeyal, ñu koy liggéeyal saa su ne. Waaw, gisoon ñu benn cërub doom bi. Kon la ko sëñ Moustapha, la ko sëñ Modou Moustapha yare, noonu la màggee ba mu xàmmee tamit daa jàll ak njureelam jëndee ko taalibe, liggéey sëñ Tuubaa ba am ngërëmal sëñ Tuubaa ci fànn yëpp daal. Ba ci bis bi nga xamante ni moom la féetewoo di bisub Laylatul Xadr, xamante ni su jotee doomi sëñ Tuubaa yëpp, njaboot gi ñëpp daal, ku ne bàyyi sa yite daal dem ànd ko soxna May, ànd ko ak njabootam di koy màggal ci bis boo xamante ni moo gën lépp daal. Bu doon wax ci wàllu na wax ci mën nañ daal ci bis yëpp daal moo ci gën, moo gën ci ak lu mën di noonu daal, lu mën di doon daal moo gën. Fekkee ak ñaan moom da nga koy ñaan moom nga ñaane ko ci bis bi moo gën, ndax soo ko ñaanee ci bis bi ñu la koy fulalee mënoo ko am ci beneen bis. Waaw, bu ne alxuraan rek ci la wàcc moom, loolu daa doy sëkk. Te alxuraan mooy kàddu Yàlla sunu borom ci kaw suuf. Saa soo bëggee dégg wax Yàlla moom ci alxuraan ngay dem, Yàlla lii la wax, lii la wax, te Yàlla moom koy wàcc ci bis bi la ko wàcc. Te wax Yàlla moom ay kàddoom moom du ko wàcce ci bis bu mu ko wàccee rek, mën na ni bis boobu moom bis bu yéeme la daal. Waaw.
Macha allah, macha allah, leer na la, bàyyi nga jox dëgg Yàlla loolu nga tënkee moom dëgg Yàlla daanaka duñ ci mën a dooli leen daal, nga xam ne kon daal da ngay dégg ni borom yitte ju kawe la daal. Waaw, ndax ni ginnaaw Cheikh Moussa dañ sëriñ bi Laylatul Qadr la gënoon fonk ginnaaw bisub gàmm. Waaw, kon moom day firndeel ni ki jël bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci gën a fonk daa di koy aaki moo daal. Maanaam doo ko ndaw daal, doo ko ndaw wax dëgg Yàlla, te fexe ba dégganteeg ak ñëpp te seere yëpp maanaam daal di doon benn, te doonte yaa féete woon ndaw ñenn ñi, waaye seere yëpp doon benn, ba ku ci mel ni comme noonu ko waxee Cheikh Saliou daan ko seet si, Cheikh Abdou Lahad woo si ko naan ko dikkal Touba kat, ndax doomi Serigne Touba nga jege si ma. Waa nguur gi sax maanaam mu dégg woon ak ñoom lool, te daan leen dimbali bu baax, ndax boo xoolee des wax ni sëñ Mamadou Fadal moo ko boole woon ak Senghor, ba fi Senghor jógee tamit Senghor boole woon na ko ak Abdou Diouf, ndax soxna Kumba Dem, su ma juumoon soxna Kumba Dem la tudd, wayjur bu jigéen Abdou Diouf daan na dikk sax ci Laylatul Xadri. Waaw, nga xam ne kon loolu day firndeel ni maanaam daa déggoo woon ak ñëpp. Waaw, li nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko, sëñ Modou Moussa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa rek, da ko digaloon yëpp, nekkoon na ci bu baax a baax. Waaye teewul tamit mu amoon ak yaatu ba nga xam ne njaboote ñëpp, doonub yarkat, doonub jàngalekat, doonub royuwaay, doon ku bëgg Sëñ Tuubaa, lépp daal maanaam boo ko waxee rek sa xel day demaat ci soxna May. Wax dëgg Yàlla. Kon daal xam naa ne moom dañuy daal di ñaanal comme noonu ko waxee daal soxna Bali ak sëñ Maodo Mahfous ñu yàgg fi lool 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 tànn ak wér. Bàyyi ngeen wax dëgg Yàlla, naa dañ leen a bàyyi nga daal di soob say kàddu yu mujj rek, daal di ko xam naa li ñu kii woon ci waxtu ñu ne xaw naa jot. Bu ko defee ñu daal di tàggatoo ak mbokk taalibe yi rek, te fas yéene dikkaat ak ñoom incha allah ci beneen waxtaan incha allah, du ñàkk incha allah semaine bii di ñëw, jeudi bii di ñëw.
Incha Allah mbokk taalibe bi dinañ dikkaat ci yeneen thème incha Allah. Xam naa bàyyi nga ñi bàyyiwaat la kàddu gi rek.
Waaw, xam naa ni kay kàddu yi moom du gudd, da leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñaanal xamante ni soxna May mi ngi fi jógee 4 février 1999, xamante ni ci xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad la.
Sëñ Saliou.
Waaw, sëñ Saliou, ci xilaaf ak sëñ Saliou. Waaw, bi fi jógee sëñ Moutala moo ko taxaw 4 février 1999. Naan dañ koy ñaanal borom yokk ay leeram. Waaw, di ñaanal njabootam comme ni nga ko waxee rek, seen borom gën leen a kattanal daal, taxaw leen. Boo xamante ni bis bi moom lay màggal saa su ne, ñu gën koo fonk, gën koo taxaw. Xamante ni nam ko fonke woon daal, yite ji kaw ji mu ci defoon daal, ñu koy màggalal saa su ne. Waaw, ñaan suñu borom yokk ay leeram, di ñaanal tamit sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool lool ci ànd ak wér. Waaw, di tëjee foofu kàddu yi rek, di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah, ñu wéyal waxtaan yi.
Amiin amiin, jërëjëf Baye Ngagne, amiin amiin amiin, barke borom Tuubaa. Dëgg Yàlla bégaat nañ lool, kawe na njort de, ñun de suñ jëmmi xew bi jàngee nañ ci bu baax a baax, te njort nañ tamit ñi nga xam ne ñoo koy teewlu, maanaam daal am na luñ jàngee ci jëmm jooj di soxna May mii daal. Waaw, te gën a jàppaat ne kuñ war a fonk la, ku def lu bare bare ci yoon wi la, waaye ku kawe woonu yitte la daal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko kon Yàlla nañ ko suñu borom gën a fayal te yàggal fi sëñ Mahfouz mi nga xam ne mooy xalifam tey, ak soxna Bali mi nga xam ne magam la. Wax dëgg Yàlla moom leeral ngeen ñu lépp daal, leeral ngeen ñu lépp bu baax a baax. Yàlla na leen sëriñ bi gën a fay ci mbaaxam daal. Xam naa duñ def dara lu daal di tàggatoo ak mbokki taalibe yi rek, xam naa di leen jox dig daje incha Allah jeudi bii di ñëw ci beneen guddi àjjuma incha Allah, ak yeneen thèmes yoo xam ne mbokki taalibe yi waajal nañ ko daal. Kon di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.